Ñu ko filmé moom moo koy weddi.
Moo dëpp si ko.
Voilà.
Alors moom moo ci point boobu dañuy des ba tey, mais comme ni ko Bilal Diatta waxee woon que ni carrément le 30 dina dem fële ca Tambacounda, ginnaaw Barthélémy Dias bu mu jàkkaarloo ak ndaw yi nga xam ne bokk ci parti boobu di Pastef. Gis nañ baax baax ba ñu présenté Bougane, kii di procureur, coow li doxoon diggante Pastef ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Ni mu ko waxee daanaka noonu la ko defee. Xëy na dem fële ca Tambacounda, waaye nag si roxam la toog teg li nga xam ne nag moo di asikoom, di def li nga xam nag moo di ambiance am, ànd ak ndaw yi bokk ci parti bi di Pastef nekk fa ca Tambacounda. Est-ce que loolee da nga ko jàppee comme provocation ñeel li nga xam ne nag mooy li xew foofu?
Waaw, xam nga nag, citoyen sénégalais bu nekk da nga am droit circuler ci biir territoire Sénégal bi. Donc même si ñun mën nañ wax ne non, warul dem foofu parce que bu fa demee violence. Loolu gis-gis mën na ko nekk quoi, c'est-à-dire mën nga jàpp ne moom mënoon na toog si fii ci Dakar wala, mais on est en période de campagne. Et je pense qu'on peut pas, mënuñu tere kenn ne ko doo def Tamba, doo dem Tambacounda juste parce que diw moo nekk Tamba. Xanaa président de la République bu nekk ci benn zone. Mais jàpp naa ne kenn mënul tere Mouhamed Bilal ne ko amoo droit dem Tambacounda parce que dafa am procès bu fa am, rawatina ñu nekk ci période boo xam ne ci campagne électorale la. Même si, mais mën nañ ko jàppee benn xeetu provocation parce que nag li ngeen def nii, wax dëgg fa Yàlla, tegoo leen ko fenn.
Tooñ nañu ma.
Li ngeen def nii tooñ la, billaahi tooñ la, te li ngeen def nii baaxul.
Kii mi ngi si naqar, yow ngay
Non, non, mais problème bi nag, xam nga mooy, moo tax balaa ngay wax, da ngay vraiment xam li ngay wax. Xam nga ñoom dañoo répondre ci benn déclaration.
Oui.
Barthélémy Dias moo génn ne dafay déclarer ne moom bu demee Tamba le 30, képp ku fa ñëw taxaw wala ku ko ruube, lu métti dina la dal.
Léegi kee daf lay wan ne man je suis un citoyen qui a le droit.
Ba pare taxaw ne moom ci ñi muy àndal dispositif am am na cinq personnes yoo xamante ne wala cinq rek doy na pour vraiment tas 100 personnes. Xam nga pour wax loolu. Léegi ñële tamit, comme ci politique la ñu nekk, dinañu la wax ne dinañu lu won ne vraiment li nga doon wax teguwul fenn. C'est juste ñoom tamit Bilal Diatta jeu boobu la nekk di jouer par rapport ak ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias. Mais man je trouve vraiment que ne fu mu toll nii Bilal amoon na leneen lu gën a important loo xamante ne mënoon na ko def actuellement en période de campagne.
Ah, mais mën naa campagne Tamba de.
Mais lii sax campagne la, mais Pros dina dem Tamba.
Waaw.
Waaw, xam naa day xàllil waale yoon bi Tamba rek.
mais moom tam mën naa campagne
Moom da ngay jiitu.
Xam naa ña nga seen i asiko di ruube.
Mais loolu moo injuste nag. Mooy da nga daan gis koo xam ne buñ ko Ousmane Sonko buñ ko musaan woo tribunal, mais ay militants am ñu daan fees dell tribunal. Mais imaginez ñu war a juger Bougane, mais ñoom seen ay militants ñooy fees dell si biti ba pare tëgg ak di way.
Te li ci gën a graaw, xam nga bële passé dafa am benn action bi nga xamante ne def nañu ko. Dafa am des partisans de Pastef yu bëri yoo xamante ne jël nañu dem toog juste pour dañ kumpa xool li fa ne. Léegi am benn ndaw bu filmer ñii ne gis ngeen ñii ñëpp Bougane Gueye moo leen.
D'ailleurs looloo déclenché coow li.
Waaw, léegi ñooñu tamit refuser loolu ne non, ñun Bougane taxuñu fee ñëw. ñun dañoo ñëw rek seetaan.
Looloo indi way Sonko bi.
Léegi nag Looloo fa indi Sonko yee bi Sonko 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 ba Barth gis ci boppam, def ses déclarations.
Looloo indi Sonko.
Mais après les déclarations de Barth, gis nañu li ci topp, gis nañu fitna bi ci topp. Gis nañu peut-être li xew ci siège yu taxawu bi, gis nañu attaque bi ñu attaqué waa parti Pastef ci njiitalu kii di Abbas Fall. Gis nañu yooyu yëpp, mais vraiment nañu ñaan jàmm del si daal. Mais lii daal mooy démocratie tamit. Waaw, parce que démocratie moom mooy nit ku nekk libre nga circuler, dem fu la neex, def fa lu la fa neex.
Et puis dispositif baa ngi foofu.
Waaw, fekk tooñuloo da fekk tooñuloo kenn. Bu dee da nga nekk ci benn milieu, teg fa say asiko, di ambiance sa ambiance, jugé nañu ne amul pollution sonore, dérangé woo kenn, nit ñi bàyyi la fa. Mais lii jamonoy Ousmane Sonko, kan moo ko sañoon a def? Kan moo sañoon ñu ne Ousmane Sonko oo nañ ko fële, nga dem teg sa asiko di tëgg naan Sonko Sonko? Boo ko defee ba
Am na
Mais réew maa ngi sensé daal, ndànk ndànk ndànk. Waaw, sa ndànk ndànk réew maa ngi sensé.
Ah, fa dem di tëgg ay asiko moom.
Waaw, jamono yooyu ku demoon tëgg, jamono buñ barricadé Ousmane Sonko.
Boobu da nga gis ñu doon Yor sa kii rek di way Macky Sall, Macky Sall.
Gaa yi ñaata yoon la ñu wax ne dañuy libéré ji Ousmane Sonko? Combien de fois la gaa yi wax ne dañuy libéré, yëkkati ji barricade?
Man kay maa ngi fàttaliku.
Borom barrière ba gaa yi ngoon bu ñu xëyee ba su ay may mun a Buso.
Waaw.
Ngoon bu ñu xëyee
ba joxe woon rendez-vous rond-point Liberté 6, day dem jël ji Ousmane Sonko, mooy bu ñuy lancé campagne bi, on se rappelle.
Balaa ñuy jege barrière yi ba gaa yi ne leen jóge leen fi te ñibbi seen kër yi. Ñu ñibbi seen kër yi.
Non, gis naa si gendarme boo xamante ne moom rond point cité kër góor gi bi fii lay taxaw rek joxoñ loxo bi nii nii.
Waa ji du wax.
Li mooy wane ne démocratie mu ngi dund.
Kii mu Lacrymogène bi lay téye nii, moom da nga koy jur rek mu ne la nii xool. Boo insisté, lacrymogène bàyyi sa kaw.
Réew mi neexoon na nag.
Vraiment.
Neexoon na nag.
Mais Momo, dañuy ñëw ci beneen point, mais n'empêche que li xew fële ca Tambacounda dinañ si dikkaat léegi léegi, mais dañuy wax ci plainte bi nga xam ni moom la ñu dugal ginnaaw bu nu active ba nu attaqué li nga xam ne nag moo di convoi kii di Ousmane Sonko fii ci Mermoz Sacré-Cœur.
Abbas.